Suñu mbokku sénégalais yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax topp bi ngeen di topp Sen TV ci biir internet bi. Mouvement Sénégalu ñëpp defati nañu jéego fii ci Sénégal gannaaw ba nga xamante ne tàmbali woon nañu seen yëngu-yëngu ci wàllu social fii ci Ndakaaru le 20 mai 2020. Boobu ba léegi ñoo ngi amal activité yu am solo ci wàllu social ak développement. Boo ko doon xayma, moo ngi nekk 178 millions ci suñuy koppar. Tey ci àllarba ji, 13 mois de juillet 2022 la doon inauguré siège national am fii ci Ndakaaru. Ñu bàyyi leen ngeen seetaan publi reportage bi ñu leen ci defal.
Comme ni ngeen ko xamee, sunu réew la Sénégal, comme yeneen dëkk yi nekk ci àdduna bi, dafa waat ni dafa am objectif fu ODD yi te dina ko atteindre fii ak 2030. Tey suñu ndaje bii ñu fi daje, mun nañ ko boole ci loolu. Ba mouvement Sénégalu ñëpp dooree ba léegi, ñoo ngi ci ñaari fànn ci ODD yi yoo xam ne ñu ngi ciy yëngu. Benn bi mooy ODD 2 mi nga xam ni mooy mbirum xeex xiif, te loolu li ko màndargaal mooy suñu programme bi ñuy def bu tudd Fondé à l'école. Dinañ ci élaborer après pour wax leen lan mooy Fondé à l'école. Bi ko ñaareel mooy ci mbirum wér-gu-yaram, te loolu ni ñu ko màndargalee mooy indi ay matériels médicaux di jéem a jàppale suñu hôpitaux yi nekk ci dëkk bi. Yéen suñu gan yi, yéen ñi ngeen xam ni xam ngeen àdduna bi ni Covid 19 bi dafa nasaxal économie mondiale bi, nasaxal système de santé yi. Te boo leen xoolee ci jamono yi ñu weesu nii, dafa am guerre bu am ci Ukraine, dafa dolleeku di laal suñuy gafaka. Benn fànn mooy lu tax ñun ñu taxawal tey mouvement Sénégalu ñëpp ci le 20 mai 2020. Li ko waral mooy gudda gi suñu réew nekk moo tax ñun waa Sénégalu ñëpp ñu foog ni nguur gi, mouvement yu mel ni ñun, parti politique yi, daayira yi, jàngu wi, maanaam muy église bi, ñëpp dañoo war a def ni benn say ngir ñu jéem a jàppale suñu réew ngir mu jéem a transcender lii di Covid 19 bi. Ba mu dooree, mouvement Sénégalu ñëpp mi nga xam ni ay sénégalais yu dëkk fii ci biir réew bi ñoo ko sos ak ay doomu Sénégal yoo xam ne ñu nga ca bitim réew, ku ci mel ni man ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi toog fii. Ni ñu dooree mouvement Sénégalu ñëpp bi mooy ñu ngi ko commencé le 20 mai 2020 fële ca Médina, ci rue 22 angle 37, Villa Gawarmani. Loolu dafa doon tam benn symbole. Li ko waral mooy man fa laa soso et comme je me définis très bien, je suis un Médi Pikinois. Ni ñu ko démarré mooy dañu defar 15 000 masques yoo xam ni séddale nañ ko ci école yi, ci daara yi, ci l'hôpital yi, ci jàngu wa, ci mbedd yi, ci transport en commun gi, ngir ñu mën a xeex lii di mbas mi. Bu loolu weesoo, ngir mën a jàppale suñu fajkat yi, ñu indi ay matériel médicaux di ko may hôpitaux yi. Tey bu ñu ko xaymaa, li ñu fa indi ak lu ñu def egg na ci 178 millions de francs CFA. Ma di leen fàttali ni mouvement Sénégalu ñëpp li ko tax a jóg mooy le développement du Sénégal, te ñun am nañu yàqin ni dina àndu. Yéen suñuy xarit, yéen suñuy soppe, yéen ñi bokk Sénégalu ñëpp, ñoo ngi rafetlu jàpp bi ngeen jàpp tey ba bés bi mën a am. Ñoo ngi gërëm Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mi ñu may ba ñu mën a réaliser ñii ñëpp, et vive le Sénégal. Jërëjëf.
May nuyu nag mbooloo mi fi teew, di jiital nag président bi, moom du ma wax petit, ak ñëpp ñi nga xam ne góor ak jigéen dañoo bokk ci mouvement bi. Ñenn ñi teew nañu fi, xëy nañu teew fii, mais may sant daal. Teewaay bii nag moom dama ci sant sama borom bu baax a baax a baax, parce que wax dëgg Yàlla biñ ma ci invité, te dama ciy gërëm sama doom bu nekk États-Unis muy Thérèse, xaritu ñii la, moo ma boole ak ñoom ba lii nga xam ne ab cër bu rëy la ma am ko ci. Day tekki rek ne que li ngeen wax ne Sénégal lu ñëpp, Sénégal lu ñëpp nag mooy ñëpp ci lañu bokk, bu kenn xeeb kenn, bu kenn yéem kenn, nañu xam ne noo ko bokk. Ku ne am nga ci wàll, ku ne am nga ci wàll, bul xeeb mukk li ngay def.
Saa yoo yëkkati jéego rek boole kook beneen jéego jàmbur, mën ngeen a réaliser lu baree baree bari loo xam ne état bi war cee jàpp nag, parce que lii ngeen def vraiment man xawma ko woon, waaye ku fi ñëw yéemu yéemu na ci, waaye dinañ ci naw itam. Je crois que état bi aussi, bu fekkee ne dañoo bëgg Sénégal émergent am, mooy que ñi nga xam ne dañuy góorgóorlu aussi ñu leen jàppale ca la ñu nekk. Bu ko defee, bu ñëpp jàppee, état bi jàpp, ku nekk jàpp, yaakaar naa ne Sénégal na jëm kanam. Yàlla may nañu ay kilifa diine yoo xam ne toujours ñu ngi wax, ñu ngi ñaan, waaye nag war nañoo gën a góorgóorlu ñun, muy état, muy sénégalais tout court, pour que ñu xam ne réew mi moom kenn du ñu ko defaral. Mën nañoo ab ay ñu ñu jàppale nag comme ñi ñu ko amee ñu ñu jàppale, waaye nag li ëpp solo mooy li nga xam ne ci ñun lay jógee, nan compter suñu bopp. Moo tax solidarité bi ngeen wax looloo am, nan jàppalante, di diisoo, di waxtaan, li nu am akas néew ni di ko boole. Bu nu ko defee, yaakaar naa lu baree bari danañ ko mën a def. En tout cas daal, Sénégal lu ñëpp seen mouvement bii, maa ngi ñaan ci barke Sëñ Tuubaa mi ma gëm, Yàlla na ko Yàlla gën a jëmale kanam. Te man de fu ma taxawatee, bu soobee Yàlla, na ngeen xam ne dinaa nekk seen ambassadeur pour wax li ngeen di def, waaye itam pour seet ñu leen gën a jàppale pour que ngeen a mën a taxaw.
Waaw, man Awa Wade laa tudd, nekkoon ancien maire commune de Dolel, jóge ci département Podor, arrondissement bu Gamadji Saré, c'est dans la cité, dans la région de Saint-Louis. Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen xamal ne waa Sénégal ñëpp, li ñu liggéey daal yemul rek ci biir Dakar, yemul rek ci biir région de Dakar, dem na ba région de Saint-Louis, dem na ba département Podor, dans la commune de Dolel. Bi ñu fa ñëwee daaw, indi nañu foofu ay médicaments, indi foofu ay matériels yoo xam ne matériels yi jëfandikoo nañu ko, yóbbu nañu ci hôpital yi, yóbbu nañu ko ci poste de santé yi, yóbbu nañu ko ci dans les cases de santé. Loolu moo taxoon ñu am kontaante, am mbégte comme seen bés bi tey, inauguration bi, ñu jógee ba Fuuta ñëw fii topp si leen, parce que li ñu am woon foofu dafa am njëriñ ci nguur bi, dafa am njëriñ ci ñëpp. Ñun tamit dañu bëggoon ñu am benn ambulance boo xam ne fekkee daañu mën a référer les femmes accouchées, les femmes enceintes, ay xale yoo xam ne bu ñu juddoo amuñu foofu ay couveuse, amuñu dara. Bu ñu amee foofu benn maternité boo xam ne yëpp mën na cee nekk, loolu daañu ci kontaan, parce que man matron laa, ci biir case bi laay liggéeyee, fa la ñu ma fekkoon daaw ak suñu maire titulaire, ñun ñoo leen fa gàttandu woon. Bon nag ñu xamal leen ni waa Sénégal ñëpp, liggéey bi ñuy liggéey, liggéey bu am doole la ci biir Sénégal, waxuma sax ci biir Dakar, wante ci biir région de Saint-Louis, ci biir département de Podor. Ñoo ngi ci mbégte, am nañu ci mbégte, am nañu ci kontaante.
Salaamaaleykum, donc man la Mame Awa Bousso Mbaye, di membre fondatrice ci mouvement Sénégalu ñëpp. Tey dañ fi ñëw ci lancement, ci ouverture siège social u mouvement Sénégalu ñëpp. Donc ci lancement bi ñu ne lu tax ñu war a, pourquoi pas ñu organiser benn table ronde. Table ronde, c'est-à-dire discuter ci rôle citoyen bi par rapport ak développement wu réewam, lan moo war a nekk touche am, lan la war a apporter, la moo nekk valeur ajoutée am, ne pas juste rester les bras croisés di xaar dëkk bi defal ko, mais moom ci boppam mu ñëw yokk ci dara, waslu ak maanaam ci développement wu réew bi. Loolu lañ doon discuter, te defe naa ci discussion yi ay points yu am solo génn nañ ci. Suñu panélistes yi wax nañu seeni passion, lu tax ñu créer seeni association. D'abord liñ ciy gën a remarquer mooy le fait que ni ñoom li leen gën a motiver mooy améliorer conditions de vie wu sénégalais yi, te loolu c'est très important pour ñun, ndax loolu moo tax ñu créer le mouvement Sénégalu ñëpp. Deuxième chose bi leen gën a motiver mooy créer des emplois pour la jeunesse. Troisième chose bi leen intéressé mooy aussi valorisation de suñuy produits locaux. Donc loolu lañ fi wax ñoom it, maanaam encouragé nañ ñëpp ñu utiliser produits locaux yi. Voilà, c'est très bien ñu utiliser li ñu importé, mais aussi nañuy bàyyi xel suñu baykat yi. Mouvement Sénégal lu ñëpp, li ñuy woote mooy jàppal ma jàpp, mooy ku nekk boo ñëwee, muy sa dërëm, muy sa ñaar dërëm, muy sa téeméer, mën na loolu mën na am impact. Et je pense que impact boobu, il faut que chaque Sénégalais gëm ni moom ci boppam mën na apporter impact par rapport ak dëkk bi. Donc loolu la ñuy woote, ku mu intéressé rek na nga ñëw rejoindre ñu. Su fekkee mouvement bi daf la intéressé, mën nga ñu email info@senegaluñëpp.com.
Maa ngi tudd El Hadj Pape Samba Mbaye, ñenn ñi xamee ma ci turu Petit Papa, may jeune sénégalais bu dëkk aux États-Unis, di ingénieur informaticien, di membre comité directeur bu mouvement Sénégalu ñëpp.
Xam nga, dañu toog en 2020, gis ni suñu dëkk dafa confronté wu ak ñaari problème yoo xam ni dañoo nasaxal santé bi ak suñuy gafaka, muy Covid 19 bi. Looloo taxoon ñun ñu décider ne en tant que citoyen, comme ni ma ko waxee léegi rek ci biir, ñun lan la ñu mën a defal suñu réew. Loolu mooy li ñu motiver woon ba ñu ñëw ne nañ ci dugal suñu loxo ngir jéem a jàppale les populations sénégalaises. Ni ñu commencé, comme si Covid bi la ñu juddoo, ñu ngi juddu mai 2020, dañu defarlu woon 15 000 masques yoo xam ni distribué nañ ko fii à travers les écoles, jàngu yi, maanaam muy église bi, ci mbedd yi ak fépp ngir xeex Covid bi. Mais dañu xamoon ni loolu rek doyul, donc pour jàppale encore les hôpitaux moo taxoon ñu commencé di def ay dons de matériel médicaux. Fi ñuy wax ca Tiwaawan, maa ngi profité ci occasion bi sax di leen jaale la fa xew. Fa la ñu njëkk a dooree def fa don de matériel médical boo xam ni mu ngi toll ci 5 millions. Ba ñu jugee Tiwaawan, dañu ne gën a yey, gën a jege, gën a yey. Fii lañ ko defee ci madame Niang, def fa don de matériel médical boo xam ni mu ngi toll si 2 millions suñuy koppar. Ba ñu jugee foofu it, dem nañu si hôpital Dominique fii, jox leen matériel médical boo xam mu ngi topp si 5 millions. Ba ñu jugee Dominique, dem nañ hôpital Abass Ndao fële ca Médina, ndax damay faral di wax ni je suis un Médi-Pikinois, ma mère est de Pikine et mon père est de la Médina. Ñu def don de matériel médical boo xam ni mu ngi toll ci 15 millions si suñuy koppar. Ba ñu jugee Abass Ndao, dem nañ dëkk bu ñuy wax Jomondu, ñoom tey ñu ngi fi teew, mooy dëkku ñoom suñu xarit Cheikh Omar. Def ma nañ fa don matériel médical boo xam ni tamit bu am solo. Ñu jugee Jomondu, dem hôpital principal de Dakar, may leen conteneur 40 pieds de matériel médical. Ñoom seen bopp, li ñu leen mayoon sax, ñoom suñ ko bëggoon jënd mënuñu koo gis, te ñoom seen bopp ñoo ne affaire bi c'est entre 25 millions et 50 millions, ñoom ñoo ko waxal seen bopp. Ba ñu fa jugee it, dem nañu fu ñuy wax Baba Garage, fa don tamit bu am solo. Dem nañu fu ñuy wax Fatick tamit, def nañ fa tamit don bu am solo. Ba ñu paree récemment, dem nañu Ngor, dem nañu waa organisation Touba ca kanam. Si ay bés yu néew di mois de mai, dañ doon def fundraising foofu à New York. Man maa fa représenté woon le mouvement Sénégal ñëpp. May nañ leen ñaari ambulance médicalisée, conteneur u 20 pieds ci ay hand sanitizers, may leen six lalu hôpital, may leen machine colonoscopie. Maanaam te du loolu rek la ñu yem si matériels médicaux yi. Am na tam benn programme bu ñu taxawal bu ñu tuddee le Fondé à l'école. Fondé à l'école, li ko waral mooy dañu waxtaan fii ak ay directeur d'école, ñu wax ñu jafe-jafe yi gune yi di am ci école yi, moo tax ñu sosoon ko. Et may profiter de l'occasion di remercier monsieur Tall, le directeur de l'école Iba Sène, ndax daaw fa lañ ko defee di ak benn école bu tudd Humaniste. Waaye ren, comme dañ ne Sénégalu ñëpp, dañ ko décentraliser, dañu bàyyi di def ba léegi Humaniste, comme ñoom ñoo gën a nekkee xale, ak ñaari école yu nekk ca Tëngéej. Up to date, chaque semaine dinañ maye 3000 cases de fondé xale yi. Ba ñu dalee def programme bi ba léegi, séddale nañu 250 000 tasses de fondé. Maanaam ñun noonu la ñu jéemee duggee la suñu loxo ci xeex bi. Maanaam alhamdulilah, Yàlla dafa def nag suñu kuréel gi, ñi nekk ci cadre d'échange bi, ñi ko ñëpp yëpp, ñu si bëri ce sont des cadres. Li may wax sànq, maa ngi leen ne je suis ingénieur informaticien, maa ngi liggéey pour Verizon, manager laa fa. Verizon, c'est l'une des compagnies de télécommunication boo xam ni su fekkee du number one si monde bi si la bokk. Ablaye Niang léegi wax na leen la muy def, moom il gère des hôpitaux et d'autres et d'autres et d'autres yoo xam ni alhamdulilah. Donc ñun ñëpp dañ ko gëm. Li ñuy def mooy chaque weer wala li ñëpp lépp lu ñu mébét, ñun ñëpp ku nekk da ngay génnee sa loxo def. Bisaay loolu tamit am nañu suñu benn xarit bi ñuy wax docteur Cordero, moom moo jiite Mano Imano, moom it suñu waay la, dinañu siy jàppale it tamit. Waa Sénégal ñu ngi contribuer. Xam nga sànq si boo déggee sama wax ci biir, tudd naa fi Adja Yacine Ndiaye, tudd naa fi Cheikh Thiaw. Ñooñu tamit ay membres yoo xam dañuy contribuer. C'est que ku lim doo matal, mais suñu membres yi fii au Sénégal ñu ngi ciy def lu mucc ayib. Ku ci mel ni imam Aboubacar Niang, moom kenn mënu koo fay. Donc mbir mi du ñun rek, ñi nekk fii tamit au Sénégal, ñoom it ñu ngi def seen temps, ñu ngi def seen alal.
Liñ ci mën a wax rek ci organisation bi mooy ni ñu ko gisee, ñun ñëpp gis nañ ne mobilisation bi rafet na, waaye liggéey la boo xamante ne liggéey ko ci benn fan, daanaka ci 3 weer lañ ci travaillé. Vraiment liggéey ci guddi, liggéey ci bëccëg, ci sensibilisation ak ci mobilisation, ànd ci ak membre Sénégal ñëpp fii ci Sénégal ak membre Sénégal ñëpp ci diaspora bi. Mu nekkoon ay liggéey yoo xamante ne vraiment ñu ngi ciy jaajëfal membres yi, ndax vraiment am nañu compréhension, ndax xam nga ne bu ñuy préparer événement bu toll nii ak réussite bi ni mu demee nii, yombul woon daal, ndax du ñàkk ay incompréhension, mais Yàlla defal nañu sutura ba objectif bi benn la woon, mooy c'était la réussite, te gis nañ ne macha Allah, ça s'est bien passé. Li may lancer rek comme appel en tant que coordonnateur du mouvement mooy sénégalais yi nañu àndandoo doon benn, Ndax Sénégal, ab japonais du ko développé, ab américain du ko développé, mais ñun sénégalais ñoom ñoo war a développé suñu dëkk. Bu ñu yëkkateendoo, dóorandoo rek, Sénégal dafay daal di jëm kanam. Ñu bàyyi xiiro bi, bàyyi ŋaayoo bi, parce que Sénégal dafa war a dem te départagul, dafa war a dem te départagul. Su ko defee nag ñu góorgóorlu décoller nag pour une voie pour tous. Loolu nag li tax mu am mooy foog ñu jàppandoo, yëkkateendoo, dóorandoo, bàyyi xiiroo, bàyyi ŋaayoo. Siège bi daanaka mi ngi nekk à Pikine, Icotaf, zone industrielle, villa numéro 18. Ndaxte li tax ñu tànn Pikine, xam nga ne Pikine dafa nekk banlieue boo xamante ne banlieue dakaroise la. Ñu fi amal ay activités yoo xamante ne bëri na, lu mel ni que fondé à l'école bi ñu ngi ko fi amal ci école yoo xam ne fii la, ak yenn activités yoo xamante ne ñu ngi ko fiy def. Ba tax na nag ñu choisir woon Pikine, def fi li nga xamante ne moom moo di siège bi.